Jamaïcain, ñu ngi lay nuyu.
Champion, maa ngi lay fay.
Waaye yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu wér, alhamdulilah.
Waaw, tey gis nga actualité bi li xew de. Dañ ne dañuy arrêté Lac de Guiers quoi, sa gis-gis sax jàngat.
Waaw, suñu jàngat mooy d'abord comme en tant que jullit, ñuy jullit, ñu bokk réew mi, loolu moom kenn yéenewu ko kenn, rawatina nag koo xam ne sax ñu yéen a bokk benn milieu bi nga nekk, bokk li ngeen yëngatu. Waaye di ko wax ne moom mu natt la. Waaw, bu ko sa añ nekk dañ ko jël. Yàlla moo ko teg, Yàlla na ko suñu borom teggil barke Seydina Muhammad ba mu dellu si waat ci njabootam. Waaw, di ko ñaanal comme ni ko njabootu làmb yëpp ñaanal, ndax réew mi yëpp ñoo koy ñaanal la dëgër, nit ku baax la, ku am yar la. Waaw, ñun nag ndog mënul ñàkk ci doomu aadama, bu ko Yàlla tegee ndog ñu arrêté ko, dañ koy ñaanal daal, surtout soutenir ko tamit, ñaanal ko ñun ñëpp Yàlla ci nekk situation.
Mais lu war a problème, est-ce que nekk aussi Lac lu mu toog amul combat yu bëri pendant des années aussi, tey mu dugg si yenn problème yi nii?
Non, non, Lac de Guiers mënul bëri, daaw rek bëri na diggante combat ma Siteu, mu ñëw ci làmb di bëri. Nattu moom fu nekk la lay fekk. Waaw, nattu moom mën na la fekk sa liggéey, mën na la fekk ci lu nekk. En tout cas daal xamaguñu mbir mi lan moo ko waral. Ay dégg-dégg rek dañ ci am ak rumeur daal. En tant que jullit, doomu Sénégal comme moom, ñu def lu dul ñaanal ko, ndax foofu kenn yéenewu ko kenn. Képp ku caabi féetee gannaaw dañ lay ñaanal Yàlla génne la fi ba nga del ci waat sa njaboot. Rawatina moom mi nga xam ne ñoo bokk milieu bi, mu yàgg fi. Wax dëgg Yàlla, kenn mosu ko dégg ci yenn yi. Kon su yenn yi amee da ngay jàpp ne ndox la suñu borom.
Xam nga dañ naan dafa jël xaalis, donc est-ce que loolu la ñuy lañ ko toppee te est-ce que yéen tey pare ngeen en tant que promoteur, yéen promoteurs yi, ngeen jox ko ay avance, tëggal ko yeneen combat quoi?
Waaw, Lac de Guiers avant situation bi sax muy dem, man maa ngi doon démarché combat am diggante moom ak Reug Reug.
Moom ak kan?
Yàlla ba sori woon nañ sax.
Moom ak kan la woon?
Moom Reug Reug.
Reug Reug, ah.
Mbër la, champion la, ci làmb la bokk. Waaw, ba su ma juumul nii promoteur amul ku bëggul combat am, ndax diggante combat am ak Franc Sénégal la Lac de Guiers mënul ñàkk adversaire ci làmb, ndax bokk na ci mbër yi nga xam ne nii bu ñu doon xool mbër yi gën a néew defet ci la bokk. Kon mbër moo xam ne la amul benn mbër bu bëggul bëri moom, ku sañoon daan Lac de Guiers sax si sa palmarès.
Lac de Guiers Franc aussi.
Waaw, combat la, gis naa gars yi koy wax te Lac de Guiers refusé wu ko, bëgg na ko. Promoteur yi tamit wax dëgg Yàlla, Franc dafa war a yëg ci VIP, ku nekk bëgg ko tëgg. Kon Lac de Guiers problème bi mooy du problème bëree ak ñàkk bëree. Liñ koy ñaanal mooy situation yi mu nekk, ñu ñaanal ko mu génn seen jàmm. Après la vie continue, mu ñëwaat ci njaboot làmb, ci làmb la bokk, kenn mënu ko ci génnee. Promoteur yi jox ko combat mu bëree comme ni ñu ko xam noonu.
Mais est-ce que pare nga pour tëgg Franc Eumeu Sène combat la? Parce que Franc tey génn na te xam naa bëgg na Eumeu Sène, moom VIP la bëgg.
Waaw, Franc moom kenn mënu koo bañ. Franc moom amul benn promoteur bu ko bëggul tëgg. Moment bi nag saison bi dafay lang, benn journée moom ñu dese si lañ jëm, mu dafa jël Sarko. Incha Allah rabbi kana mat déwén, waaye ren moom close na. Voilà, gars yi combat boobu mu ngi seen xel, su ko ma seen bërgee Franc bëgg ko, dañu war a bëre, promoteur du fi ñàkk, promoteur yaa ngi.
Donc ngeen affiche nga nar a préparé saison prochaine?
Waaw, nii ñu ngi jëm ci Sarko bi jën, bu ñu demee ba génn si rek fa ñuy xool nan la ñu war a doxalee déwén, ndax bore ak macc la mënuñu ànd.
Jamaïcain, ñu bëri dañ lay wax parfois sa événement doo ko jaay quoi, lu waral loolu? Parce que da ngay tëgg ay affiches yu mag mais jaay bi day des quoi.
Damay jaay sama événement, man bokk naa si dañoo jaay événement, dañoo daa jaay événement ci làmb. Man damay tëgg lu matul naar def ko gàtt, jël combat yoo xam ne kenn du ko yaakaar, mu fexe ba def ko événement. Kon tëgg làmb du ma ko def événement moom, loolu moom ñu koy wax.
Gars yi dañuy wax lu naan Jamaïcain day jékki-jékki rek génn affiche mag, combat bu mag rek, après voilà quoi.
Loolu gars yi koy wax rek, waaye gars yi moom ñu nekk ci milieu làmb bi, nekk ci dëkk bi moom ñëpp xam nañu Jamaïcain moom làmbam daf ci def coor. Man bokk na jeune promoteur yi njëkk a engagé wu dugg si nekk ay télé. Musuma tëgg làmb te signé ma ak benn télévision. Man moom sama làmb wax dëgg Yàlla.
Kon yow sa lamb day génn télé daal.
Waaw, non, li ci war yëpp dama ko ci def wax dëgg Yàlla. Sama làmb moom.
Parce que Sénégal yi bëri lañu naan waaye pay-per-view bi neex na, mais peut-être waa extérieur, mais ñi dëkk Sénégal te soxla nañ que sponsor yi jënd leen, jënd lamb ji pour ñu mën ko seetaan.
Waaw, xam nga pay-per-view day solution boo xam ne fi mu ñëwee ci làmb dafa arrangé làmb. Tey promoteur yi, comme li may wax rek, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, bu ñu sañoon ku tëgg làmb àdduna bi yëpp dañuy seetaan gratuit. Kon làmb métti na te nekk na sport boo xam ne suñu sport national la, amuñu sponsor. Kon boo tëggee làmb mënoo ko def lu pay-per-view. Pay-per-view nag nekk na loo xam ne du fi lu bees, ndax sport yëpp ci àdduna bi dañ koy jaay pour nga seetaan. Tey football nii boo ko bëggee seetaan da ngay abonné, abonnement ngay jënd pour nga seetaan ay Ligue des champions yëpp, boo ko deful doo seetaan. Sport yi ci àdduna bi yëpp nag, làmb rek la ci Yàlla nekk. Sénégal ñoo am loolu, ñu bàyyi ko xel. Sport national boo xam ne réew mi ñoo ko moom, muy feesal stade 45 000 places, 35 000 places. Yeneen dëkk yi boo demee seen réew yi, seen sport national yi, sport bu ci feesal 45 000 places bëriwul. Wax dëgg Yàlla.
Lan ngay tàggatoo wax fan si?
Ba làmb La ko Yàlla nattoo, lamb ne ci dëkk bi, nit ñi bëgg ko, képp ku ñëwul stade dañ ko bëgg a seetaan. Kon am nañ si yeneen initiative.
Zarko Bébé Diène kañ la?
Le 4 août. Am na Am na yeneen initiative yoo xam ne pay per view, comme ni ko waxee ci diaspora bi, ñu fexe ba Sénégal ñu créé ay code yoo xam ne nit ñi dañ ko mën a jënd, ki nekk Tamba, ki nekk Kédougou, ki nekk Vélingara, seetaan ko sans connexion.
Le 4 août.
Maanaam ñu xool télévision yoo xam ne dinañ mën a ñëw ñu jaay leen image su làmb, ñu xool noonu lañ koy jaayee te mu am revenu, amal réew mi njëriñ, amal promoteur yi njëriñ. Zarko Bébé Diène nag, le 4 août la, incha Allah rabbi, dans 2 semaines dinañ commencé phase communication.
D'accord, merci.
Waaw, di féliciter tam suñu frère Mbousé ci initiative bi mu am. Lii mooy naan ndaw na nga liggéey, foo mën a toll na nga liggéey, créé lu mel ni ubbi ko pour daan ci dooleem. Dañ koy ñaanal Yàlla defal ko ci réussite totale.
Merci.
Jërëjëf.